Waay la dem na bàyyi ma, àdduna safatuma, sib naa la.
Jeudi vers 20h30 nii la sonné sama portable, di ma nandal ay tempête yu ëpp doole maquette. Ma tiit, sama portable daanu, jaara fa yàqu. 3 fan lañ ci teg gannaaw ba mu ko réparé teg, dégg ci yi message yu sec: "Fils, lu tax ma lay woo nga may coupé? Xam naa du ci yow, ndax du ñaan xarit yaa tax. Njaboot gaa ngi noonu nag leen nax gàmmeer bi bëggul woon ma jug ci wetam. Yaa ma ko gën a xam ndax ni mu fonkee woon njabootam. Waaye ne ko mu jël lépp delloo ci boromam, ndax kulli nafsin zaa'iqatul mawtin, bakkan bu mos dund faaw nga mos dee."
Yàlla ak dogalam.
Suma waay la dem na bàyyi ma.
Yàlla yaa di buur.
Àdduna safatuma, sib naa la.
Moo di buuri buur.
Sama waay la dem na bàyyi ma.
Ku ko weddi laajal Firawna.
Safatuma, sib naa la.
Gis nga bateau le Joola, de toute façon bu àpp bi jotee rek suñu borom woola. Ñu xam ne ñu nekkee woon te gëm la bala foola defoon xeetu séeréer, wolof, mandeng ak joola, di leen suuxal du foola, waaye ndox la, ndox mu Yàlla sax fa rek ñu dafa jóge. Boo ko gisee gis nga mbind mi ab taala méngoog lool mi ñu naan ak uteeg ndoxu ndaala. Métti na lool waaye mu ñu ndax ki fa desoon sa gaala, waaye aduna potu ndaala te aduna dafa am borom nag. Kon moroom nag bàyyi sa xel ci li ma la waxoon, loo moomul baala. Biñ fi jógee di dem gis nga mbir mi ay ree ki foola. Biñ fi jógee di ñëw soppeeku naa yuuxoo ki jooy la. Ci fajar jooje ñëpp waaru ci histoire bateau le Joola. Jóge ci ndox dellu ci ndox, yàlla na leen yërmande Yàlla teru ba faw, ndax foofu ñu jëm fu Yàlla fu Yàlla.
Yàlla yaa di laajal Firawna.